Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret. Di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala Paypal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ngi fii Pro Auto seet si Ibulaay. Ku wax Modou Lo ni Ibulaay ak gaa yooyu rek, ñoom Ibulaay, ñoom Papis ak gaa yooyu, mafia Modou Lo bi. Ñu ñëw seet si Ibulaay xarañ loo, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo xew, muy blessure Modou Lo. Comme ni ñu koy defee rek, fóotal mbëtt roccil bër bar, da ngay gis camp bee wax seen gis-gis, seen xalaat ak li leen metti. Waaye ñoom tamit yaakaar naa ne ñoom ñoo mieux placé pour wax ci côté Modou Lo. Gannaaw Modou Lo mënul wax, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp. Bu ko defee ñu laaj la fee bi naka la demee ak yan pexe ngeen ci nar a teg. Ibou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waa sëñ Lamine, ñu ngi lay fay, di wax asalaamaaleykum, di nuyu Sénégalais yëpp. Waaw, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu suñu famille, di nuyu ñëpp, macha Allah, waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, démb dañuy gonte blessure Modou Lo. Nan nga may dikkalee ci blessure Modou Lo boobu ak yow kañ nga ko yëg?
Waa Lamine, mu nekk ndogal, vraiment ndogal boo xamante ni ñu ngi si masawu ñëpp, ñu ngi si masawu njëkk ñun suñu bopp, xam nga, parce que tamit buñ jël yëf yi rek féetale ko si benn côté, parce que Modou tamit da doon préparer combat, jëmoon ci bis bu mag, di ko préparer, di ko waaj ak ay mbokkam, ñu nekk ci def si lépp lu ñu ci war a def ba lii dal ko dal ko. Te lii ko dal tamit vraiment jommul benn sportif. Képp kuy sport xam nga ni lii ak sport ñoo ànd, kon bu amee dañ koy nangu. Donc bu ñuy masawu Modou tamit, dañuy masawu kaaw Ama Baldé, masawu ñëpp, mais mënuñu masawu kaaw ni mu méttee ci kaaw Ama Baldé, noonu la méttee ci kaaw Modou, parce que yow ñun tamit tooguñu di xaar naan mu day blessé. Ñoom ni ñu ci nekkee woon, ñun tamit noonu lañ ci nekkee woon, noonu lañ ci nekkee woon suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba affaire bi ñëw. Donc ñun ñëpp si ñëpp la métti, muy si Modou, si Ama Baldé, si promoteur, si ñëpp la métti. Mais nag c'est l'art du sport, ndogal la, kenn mënu si dara, dañ koy bàyyi ak borom bi, waaw.
Fee bi nan la dikkee?
Waaw, dem na entraînement France, foofu la blessé. Donc maa ngi dégg ñu ay fii la blessé soog a dem, ay wax yooyu, c'est-à-dire bu ñu jàkkaarloo ak micro yi di wax lu leen neex, saa yi booy wax ay doomu aadama di leen déglu, da nga war a wax wax bu sell, wax bu correct, wax bu nit ñi mën a dégg. Mais tuumaal nit baaxul. Modou ban intérêt la am di yàq combat wala di wax dafa gaañu te gaañuwul? Mel ni Modou kenn mësu ko xamee yooyu. Modou du caaxaankat, Modou liggéeykat la, Modou liggéeykat la. Combat bi préparé na ko ni nga ko waree préparé, bëggal ko boppam, jëlal ko boppam, may si kenn parole. Comprendre nga? Kon xanaa Modou la gën a metti moom mi gaañu. Mais ma dégg ñu naan ay fii la gaañoo dem, dafa ñëw, dafa faju. Non, non, nañ wax li am. Bu dee li ngay wax xamoo si dara, nga noppi. Bu la dékkee micro, li ngay wax xamoo si dara, noppil. Mais bul wax yoo xam ne day jaxase xelu sénégalais yi, rafetul. Billaahi.
Mais moom lan la leen expliquer? Parce que ñun source yi ñu am dañ ni ci contact la gaañoo France, ci tapis. Ndax loolu dëgg la?
Waaw, loolu moo am. Mais Modou bu demee France di entraîner, dafay entraîner lépp, dafa dem di entraîner bëri, di entraîner boxe, di entraîner salle, di entraîner lépp. Waaw, léegi nag si liggéeyam nag si la blessé, comprendre nga? Mais kenn mënu si dara. Modou France la blessé, indaale ko fii, comprendre nga? Jéem na jéem, mënul dem, mais tamit mënoo toog ba combat bi des ay temps de ay quelques jours nga naan da ngay soog a def kii.
Ñu doon ko daggal, dañ ko ëpp doole wala erreur la rek?
Non, yooyu moom wóoruma, xam nga, parce que moom moo fa nekkoon di liggéey ak ñi muy liggéeyal, comprendre nga? Mais loolu saa dama ne la Lamine, sport de combat loolu mun si ñàkk. Loolu mënul ñàkk. Sport de combat à tout moment mën na la arriver. C'est-à-dire il faut ñuy wax ci partie sport, bañ a wax ci partie, xam nga, wax lu la neex, xam nga, ñuy wax ci partie sport, parce que boo sportif boo gis muy def sport de combat, sport de combat c'est individuel.
Booy préparer combat, am na temps yoo xam ne boo fa toll di nga am yenn forme yoo xam ne sax lu la gaañ day yomb, parce que da ngay dem ba toll foo xamante ni yow, pour yow loo yëkkati rek yaa ko moom. Xam nga li ma expliqué, loolu ak sport bi ñoo ànd. Mais lii bu amee nag, xam nga, nañ ko rafetlu rek. Xam nga camp bële li ñu ñoom, man lu ma doon xaar si ñoom, ñu ne ah, lii kat ndogal la boo xamante ni li mu dalee Modou Lo, vraiment ñun ñu tamit noonu la mënoon dalee. Kon ñu ngi koy masawu, xam nga, di ko seet, di ko ñaan Yàlla mu am wér gu yaram, bis bu tanee incha Allah ñu bëri combat bi. Mais ku nekk di wax lu la neex, yi ñuy wax mooy yàq làmb, loolu yàqul làmb. Ñoom yi ñuy def nii mooy yàq làmb, wax yu ñaaw ñu siy def nii mooy yàq làmb.
Mais dañoo am lu leen metti rek ak lu leen bett.
Waaye Lamine, xam naa ñu am ñu lu ñu mett ñun ak lu ñu bett. Ah, mais si camp yëpp la, nee naa ñun suñu camp toog ñu di xalaat Modou Lo dafa blessé. Ni mu leen arrivé noonu la ñu arrivé ñun ñëpp. Dañu doon waaj, ñu doon waaj. Ñoom mënuñu dem ñun fu ñu demul, mun ñu sonn ñun lu ñu sonnul, ñun ñëpp sonn. Ku nekk dem nga foo xam, ku nekk yaa nga def li nga mën, say ñànkat ñi ngi ñaan, comprendre nga, say lépp loo mën def pour am ndam yaa ngi koy def. Ñun tamit pareil rek, noonu la ñu arrivé nii rek ñun tamit, loolu la.
Noonu la leen arrivé. Mais Modou, bi mu nekkee France, lan moo tax deful woon kii foofu, rajo foofu, mu bàyyi ba ñëw fii, wala dafa ñëw fii affaire bi gën a gën a gën a gën a grave?
Waaw, loolu moom vraiment Modou amagul sax temps bu ñu toogee waxtaan si à 100 % noo xamante ni mooy noonu. Mais xëy na moom ñàkk dinañ ko dékk micro, du ñàkk dina wax, comprendre nga, moom après moom lépp lu si am Modou dina ko mën a expliquer de A à Z. Mais man li may contre rek mooy que ni Modou dafa gaañu fi Sénégal pour dem faju ji. Modou fan la gaañu fi Sénégal? Modou kontagul fii, dem na préparer ji combat am, comprendre nga. Ñun Modou ñooy nekk moom suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñooy ànd dem salle, ñibbi si toog fii, heure ñibbi jot ku nekk dem ñibbi. Modou gaañul fi fenn, amul daw lu fi def lu ko gaañu fii. Mais boo nee Modou fii la gaañoo Sénégal soo ko dem France, da ngay wax lu la neex, li nga wax amul, c'est ça.
Mais contact bi ñu wax, contact bi nga xamante ne man personnellement dégg naa ko ni ci la gaañoo, ndax loolu moo am?
Waaw, mais ci contact lay gaañoo, bien sûr contact la. Yow la contact rek, ci contact rek nga bëgg a xam ne si la gaañoo.
Non, man kay dama ko dégg ñu ne ci tapis.
Mais dañëw ko Sénégal.
Waaw, fële France ci tapis.
Waaw, ci tapis.
Waaye lu muy tapis moom tamit fii arène nationale la, ñu ne suuf si daa bari, mu dem di nekk ci tapis ba gaañ.
Mais ku nekk li ngay préparer sa combat, ku nekk li ngay préparer sa combat, ku nekk li nga am en préparer sa combat, ku nekk am nga sa adversaire boo xamante ni xam nga ni nga war a bëreeg moom ak fi nga war a préparer ak ni nga ko war a préparer waaye.
Ñu gis ni combat bi mu def ci yéex a dem France, boo xool li mu fa def yëpp sax bu matee un mois ci la yem wala matu ko. Lan moo waral loolu? Dernier réglage da doon def ji France wala lan moo tax?
Lamine, Modou c'est un professionnel si sport bi muy def nii, comprendre nga. Modou moment bi mu dem France yéexul, xëy na adversaire yi moo teel a ñëw, adversaire bi xëy na moom moo adversaire bi moo teel a ñëw.
Adversaire moom fu mu def 6 mois war a mën a ñibbi si nag. 6 mois la def France, fu ngeen jaar rek jaar na fa ba kii.
Mais est-ce que moom 6 mois yi pour préparer ji Modou moo ko taxoon yëpp 6 mois yëpp, 6 mois yëpp pour préparer?
Su xanaa gisoo forme bi mu yor.
Dama ñu la combat daal, ku nekk ni nga yaakaar noonu nga koy préparer, noonu nga koy daan, noonu nga koy defee. Ñun moment bi ñu dem ak moment bi ñu ñëw baax na, arrangé nañu, parce que Modou aussi bi mu nekkee fii Sénégal toogal di xoole. Modou bu nekkee fii Sénégal, yéen bu nga gisoon ci bët ngeen xam ne Modou bu dee tukkiwul ba léegi jaratul sax muy dem. Mais nag lu nekk nag am na foo koy mottalee, dafa demoon mottali ji rek.
Ay dernier réglage am la def.
Dernier réglage la defi woon rek, par Yàlla dogal li mu dogal, dañ koy gëmloo Yàlla.
Am ñu ko joxoñ baaraamu tuuma de, comme ni nga ci ñëwee sànq, nee nañ professionnalisme moom Modou Lo ndekete amu ci dara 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 dara, parce que nee nañ warul woon a blessé quoi, à 2 semaines du combat warul blessé. Seetaan nga sax ay nit yoo xamante ni yaakaar naa jot.
Bu dee kay ba démb rek maa ngi déglu seen interview, seen kii, seen direct bi, seetaan naa ko ba nalaw kay ba guddi maa ngi ko doon seetaan. Mais daal nit ñi dañuy wax lu leen neex rek. Ndogalu Yàlla moom saay fu ne lay dikkee, comprendre nga. Yàlla moo dogal ni Modou day blessé ci combat bi, Modou day blessé ci combat bi, kenn mënu si dara. Sport de combat la, comprendre nga. Mun nga gaañoo fu nekk, mun nga gaañoo fu nekk. Am na ñoo xam ne ñoo nañ ba jour combat, seen jour combat ñu bëre si biir combat bi ñu gaañu, sapeur leen yóbbu hôpital, du dëgg. Mais ñenn ñi entraînement leen tale. Mais Lamine, seetul li ma lay wax nii tey, ñaata mbër yu mag, ñaata VIP ñoo fi bëri di nëbb seen blessure, dem bëri ji ñàkk. Après lu ñu lay wax, non, bañoo yàq bisu jàmbur bi, li ñu taxawal combat bi yàgg na nii naa kërëb kërëb. Mais le grand champion Balla Gaye dal na ko, fan la mujj? Après mënoo expliquer Sénégalais yi, duñu tax ñu dégg. Xam nga après yow lu ñu lay wax, xam nga tey ñu ngi nekk fi di wax ay Modou Nekkul professionnel parce que waroon gaañ moment bi. Après bu su bëri woon, xam lu ñu lay wax, Modou Lo ak fi mu toll ci combat gaañu, ah doo dem nga def sa certificat médical dugal. Mais tey loolu lañ def, ñu ngi wax leen Sénégal la kër mënul nat guy gi mu ngi nii joxe na justification ba toog ci plateau télé di suñu tubéy ji rek rek pour gars yi comprendre li ko dal. Mais kenn du xamul yow lu ñu lay wax daf wéroo. Guy gi tey li mu fi wax lépp, naka ngay tollee noonu ci sport individuel, sport de combat ngay bëri, waaye lool te xool ni mu mujjee, comprendre nga. Mais am Lamine, am na loo xamante ni boo ko jéemee rafetal wala nga koy jéemee def ba dem tamit ñàkk sa combat, gars yi doot ñu xool sa gaañu de. Booy bee ko mën, booy bee ko mën, yàgg nañ ko, loolu la ñuy wax, comprendre nga. Mais ñu xool ñu si loolu, Modou c'est un professionnel, dem na préparer combat am, Yàlla dogal na gaañu na, ñëw na def na li mu war a def, dem na ci médecin pour xool ndax lii mën na ci liggéey wala mënu ci liggéey. Médecin xool na ko, nee na ko nii nii la mën a demee. Donc li ko médecin wax la mën a déglu tamit, ñu wax ne dëgg. Ñoom koy ba ñoo doxee dañu war a wax kay Modou Lo mi c'est un grand professionnel, parce que mënoon nañu di jéem a nëbb affaire bi, def leneen ba leneen fekk ko ci.
Moom dafa bëggoon a forcer bëre.
Modou xam nga ni moom gaynde la, lu moom Modou moom gaynde la moom, loolu moo gënal lépp loo gis. Mais nag lu mënul nekk mënul nekk, Lamine, waaye.
Kan moo ko ci génne, médecin bi wala yéen a ko doo bëre?
Modou daal moo ñëw ak blessure bi gère. Kon il faut que ma xamal ne la benn affaire. Affaire bi ni mu bettee waa camp Ama Baldé, ñun tamit noonu lañ bettee, comprendre nga. Modou ñëw na indaale na blessure am, gérer na ko au calme. Bi mu tollee ci ay dem hôpital yooyu si la ñuy wax dafa blessé, comprendre nga. Xaw ma da waxtaan ak ñëpp nag, mais man boobu comprendre nga ne nii lañ ko xamee. Léegi dem na hôpital, seet nañ ko, def nañ ko rajo, def na scanner, ay résultats am génn na, docteur aaye na ko mu compétir, mënutul nekk.
Ba pare ñu obligé ko pour mu def opération.
Waaw, yooyu yëpp man wóoruguma.
Yow wóor na la kay Ibulaay, da ngeen nëbbatu. Yéen ngeen da ngeen dem États-Unis dans 3 jours.
Yooyu yëpp wóoruguma, dégg naa yooyu si lig laa ko déggee, mais maag Modou wax.
Non, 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 wax ngeen ci Ibulaay, bàyyi nëbbatu bi ndax Papis démb bi mu duggee wax na.
Non, du question nëbbatu, am na yoo xam ne moom mën nañ ko bàyyi côté staff, ñu xool naka lañ koy gérer. Mais man dama lay wax rek si lii yoon, lii yoon bu ñu jël affaire bi bëgg masaw, xoolal kuy masaw masawul ñaari camp yëpp.
Wala ñetti camp yi promoteur.
Non, kenn waxutul loolu, ñetti camp ñi ñëpp ñëpp, mais am na ñoo xam ne tey daggoon nañ seen ay billets ba pare.
Am na ñu jëndoon seen code.
Man ñaaj nit laa xam yu waroon jóge fële étranger pour ñëw seetaan ci combat bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii toog bëggoon dem, ñu dañuy xaar combat bi passé. Si ñëpp la metti, mais nag ndogal Yàlla kenn mënu si dara, ñu wax ci dëgg, Lamine.
Macha Allah. Leer kàddu yi am na solo, leeral yi Youssouf Fall am na solo trop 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 trop. Waaye nag comme ni ma koy waxee rek, wuute gis-gis mooy waral marchandise di jar. Yéen da ngeen wax li nga xamante ne moom mooy seen gis-gis, ñoom tamit ñu wax li nga xamante ne mooy seen gis-gis, nañ leen ko nangul rek, bu ko defee démocratie daal.
Waaw, léegi nag réseau bi nag nañ xool ñaar, nañ xool wax yi nag la moo yenu maanaa. Ah saa waay, affaire fépp la metti, Lamine. Seetaan naa seen direct bi, seetaan naa sa beneen bu njëkk bi ñu doon woote, mais gisuma kenn ku masawu camp Modou Lo. Mel na camp Modou Lo ñoom dañoo toogoon di xaar que ni Modou Lo day gaañu. Mais Lamine, fépp la metti. Modou Lo, il a investi des millions. Ah xool li mu def ci combat am, combat bi ñaata ñaata temps la yàqu. Nga jël dagg paas dem nga dagg billet dem tukki, fay say salle, fay say coach, def lépp ba lii dikkale. Kon kay fépp la metti, Lamine, qu'on se dise la vérité. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di masawu ñëpp aussi, di masawu ñëpp. Xam ni daal nii la Yàlla dogal, nii la ko Yàlla bëggee. Combat bi incha Allah bu ñu Yàlla may gudd fan ak wér, Modou dina jàmmaloog Ama Baldé. Mais na ñaari mbër yi nekk ci jàmm rek, ku nekk am wér. Ama Baldé xanaa déggu leen parole am. Ama Baldé chaque fois suy wax day ñaan Yàlla na Yàlla may wér, may ma wér. Kon xam ñoom, kon ñoom sportif sax xam nañ ni à tout moment, voilà, mën nañ blessé. Mbër boo gis en général buy bëri ji une semaine combat, 15 jours combat, chaque fois dina am ay blessure ndaw, xëy na mu nëbb ko wala mu génne ko rek. Mais ñoo xamante ne loolu moo tax ñoom chaque fois ñoom seen biir dañuy ñaanalante loolu, yal na la Yàlla may wër, may ma wër. Ok, c'est jërëjëf.
Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret, di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay Yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala PayPal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.